Leen wax, damay sérieux. Man yàgg naa tukki, mais tukki bu neexee ni musuñu ko tukki. Maag Fanta Mboup musuñu tukki. Maman moom demul woon parce que xam ngeen ci situation yu mu nekk, y a des enceintes, dafa kii, moom dafa am biir, mënul dem fenn, mënul dem fatt fenn fi mu ne. Je suis enceinte. Ah, maman vulgaire ba ñuy fatt, mënul dem fu muy fatte ay dawa ki dugg piscine kii xale ko mën. Donc moom déjà fi mu ne nii mënatul fatt fenn. Fii fooy fattee, fii mooy nit bi, fii booy dox nii boo jiitalee du dem, mënatul fatt fenn. Yaa ngi dégg, Fanta Mboup dof la ni man moom, boo ko dégg, boo ko jiitalee fu neex day tàllal. Ñu ànd maa ngi moom. Kaay ma wax la benn affaire, barki Seydina Muhammad, démb rek maa ngi koy wax Adji Mass, musuñu am voyage bu neexee nii, ku dee ak sa bàmmeel. Donc man bi may jóge Sénégal, man dama leen wax lan moo taxoon ma quitté Sénégal. Man donc dama leen koy wax au sérieux. Man bi may jóge Sénégal dama doon souffrir, dama doon souffrir. Tey laa doon wax ak sama borom billet bi, ma ne ko damaa yàgg si dëkk bi, def naa fi un mois, donc d'ailleurs dinaa fi def 15 10 jours. Mu nekk un mois 10 jours laa def ci àll bi. Du ma musul def sama àddina, dañuy sérieux franchement, parce que bi may jóge Sénégal dama doon souffrir, dama demoon ba amatuma taat bu ma toogee, dama jeexoon ñuul kukk. Problème bi ñoom Zal Mbaye bi moo ma jàppoon na koy cra, sama xol di metti. Dama daan dem chaque jour ci gynécologue, chaque jour, parce que dama daan palpiter. Problème ñoom Zal Mbaye bi, wax fa dëgg Yàlla, daf ma yóbbu woon ci àll boo xam ni donc man dama doon xalaat sax suñu waa kër ñu ñàkk ma, parce que damaa am njaboot. Dama dem ba dalal sama bopp, ma ne man su ma deewee sama njaboot dañuy perte, te ju ñu pertee après ñoom ñooy souffrir. Kon man naa dal. Man bi may génn Sénégal, génnuma fa ak xol bu neex. Man pour te dire, dama leen wax, man pour te dire, bi may génn Sénégal dama génnoon pour daw. Barke Seydina Mohamed, billaahi wallaahi wal kitaabi, barke alxuraanu karim, Yàlla bu ma duggaat Sénégal. Bi may jënd billet, maa jënd un mois 10 jours, te instant yi dama doyal sëkk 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 sëkk, parce que maa ngi commencé waat jotaat sama vie, maa ngi commencé waat kontaan, maa ngi commencé waat nekkaat beneen Mame Ndiaye Savon. Parce que bi may duggee Sénégal, dama leen ko nëbb, sànq laa ko doon nettali sama borom billet, ma ne ko dama yàgg. Mu ne Mame Ndiaye, yow boo ma waxee ma daggal la billet, gisoo damay toog ay 10 minutes 15 minutes doog la tontu, parce que damay xalaataat nga changé avis, moo tax duma la gaaw a daggal bee. Te bii pas insisté naa ba sonn, nga ne ma daggal li ma la wax, ma la ko daggalee fekk tey ma ne ko wutal ma billet pour ma dem ñibbi, parce que doyal naa, pare naa fii, defatuma fi dara. Mu ne ma il fallait que nga tëdd sa kii ba mu jeex. Li ma fi dese sax nag bareegul, ay 5 jours la. Donc dama leen di wax li tax man bi may jóge Sénégal, parce que dama stressé woon, dama feebar, dama daan dem ci gynécologue tout le temps. Su guddee su ngeen ma gisee ci sama foire bi damay fecc, damay wan ni carrément bu live bi tàkkee dara dara, mais su ma fayee live bi damay faible, damay feebar, damay samp biteel di xool sama température, sama xol da doon palpiter chaque minute. Barki Serigne Fallou Mbacke. Léegi nag bien vaut ma génn Sénégal pour mën a noppal, barki Yàlla. Moo tax bi ma génnee Sénégal, bi ma demee Chine takk nelaw naa 5 jours. Damaa yóbbu ay garabu nelaw yoo xam dañ ma kaa bindal. Ba ma ñëwee takk ci avion bi 23 heures la ñu egg, dama lekk ba suur. Garabu nelaw bi dañ ma ne ma naan benn, damaa naan ñetti garabu nelaw, munuma dara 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 dara. Su may wax sax damay liyaar, ma tëdd di nelaw. Gis nga bi ma yeewoo dafa mel ni dañ ma teggiloon àddina, parce que bi ma nekkee Sénégal munuma nelaw, munuma lekk, munuma naan, munuma def dara, parce que problème mu ñoom Nogoy Kara dafa maa bouleversé woon, xaw ma nuñ koy waxee, torop torop torop. Parce que donc pour ngay nekk ak ay nit tout le temps, tout le temps ngay nekk ak ñoom, ñu xëy un bon jour rek ñu am problème, ñu téye leen, dootoo leen nekk. Loolu dafa metti, ku ko dundul munoo koo xam. Damaa dund moment yi difficile, barki Seydina Muhammad, moment yi ma dund ci problème ñoom Nogoy Kara bi ak Zal Mbaye munoo leen ko xam. Su ma ko dee nettali sax dañuy foog ni damay xaw ma lan, damay wax pour sénégalais, pour lii. Man tollootuma fu may waxee pour sénégalais di ma gëm wala ñu man. Donc bëggatuma ku ma man, bëggatuma ku ma souhaiter fleur. Non non, man maa mag loolu, man maa mag ku ma souhaiter fleur. Mais problème mu Zal Mbaye bi ak Nogoy Kara daf ma yóbbu woon dimension boo xam ni barke Seydina Muhammad, sama famille man dañ ma doon ñàkk.
Parce que dama demoon bay palpiter, dama demoon ba faible, dama demoon mënuma lekk, mënuma naan, ma ñuul kooku jeex tàkk. Taat bu ma toogee nii aw ma ko woon. Ku ma jegewul mënoo koo xam, ñi ma jege mën nañ ko xam. Su ma taalee sama direct damay ambiance parce que nit ñi donc ñu ngi toog di inquiété wul affaire yooyu. Mais su ma fayee sama live, li may dund maak Yàlla rek ñoo ko xam ak yonente bi. Su ma demee camp pénal ba wax ak Nogay, dem 100 mètres wax ak Zambay, su may ñibbisi, parce que camp pénal laa doon njëkkee, mujjee ci Zal Mbaye. Su ma demee ci Zal, parce que da daan am rang, léegi damay obligé dem ci Nogay Kara, su ma paree dem ci Zal Mbaye. Donc su may ñibbisi, man su may ñibbisi damay jooy autoroute bi, di jooy, di jooy, di jooy. Fu moo ma doon dawalal, fu daf ma doon wax: "Maam Ndiaye Savon, gëmal Yàlla." Parce que jooyuma pour damaa bëgg ku ma dimbali, jooyuma pour damaa manqué li, parce que Yàlla. Donc li ñuy wax chaque jour, ñu ne nit bu la Yàlla bëggee teral rek dalay boole ku Yàlla may daraja. Te ñoom Yàlla daf leen a booleeg Maam Ndiaye Savon, manqué wuñu dara, jooyuñu dara. Ba nii may waxee ak yéen damaa tudd, waaye seen dépense day dem 24 heures, papi moo ma ko yóbbul lu ñu bëgg. Zal Mbaye déjà daf may woo fii ma nekk, parce que dañoo am appel international, dañ leen di may ñu woote. Daf ma buñ ko mayee appel man la yoo ndaama ñibbiseegoo, ay Maam Ndiaye, ay ndaama, ay lii ñu wax kafoo reetaan ma coupé. Yaa ngi dégg? Mais damaa dund moment yu difficile yoo xam ne mënuma ko nettali doomu aadama. Billaahi wallaahi wal kitaab. Léegi nii papi dafa ma vocal, mu ne dafa dem campé naan Nogoy Kara jooy ba dagg. Nogoy lu tax muy jooy? Parce que neenam daf maa nam. Maam Ndiaye ñëwagul, papi, Maam Ndiaye yàgg na. Yooyu lay wax, Maam Ndiaye ñëwagul, Maam Ndiaye yàgg na. Donc bi may dem mënuma woon a bañ a dem quitté. Te bi may quitté ak a met, damay quitté jour bi ma waree quitté la ñuy jël Zal Mbaye di ko yóbbu convoi. Mu woo ma ne ma ñu ngi yóbbu convoi. Ma ne ko Yàlla baax na, Yàlla na la Yàlla defal sutura. Di ñaanal leen, Yàlla na leen Yàlla may daraja, Yàlla na leen Yàlla may gudd fan ak wér gu yaram ak wér ak wér la ba ñu génn ci situation yi. Kaso bonul, kaso musul bon, barke Seydina Muhammad, kaso bonul. Donc ku fa war a jaar danga fay jaar, mais boo fa jugee da lay servir leçon. Nogoy Kara ak Zal Mbaye, maa ngi leen di ñaanal, parce que donc fu mu mënti nekk ci àdduna sama xel day nekk ci ñoom. Damay ambiance, damay kaf, damay foo, damay reetaan, damay waxtaan, mais sama xol day nekk ci Zal Mbaye, sama xol day nekk ci Nogoy Kara, sama xol day nekk ci ñoom ñëpp, ñoom ñëpp sama xol day nekk ci moom, ci ñoom. Wax fa dëgg Yàlla, aw maag yéen nëbboo, wax fa dëgg Yàlla, parce que tellement que sama njaboot lañu bokk. Donc nit ñi bu ñu waxee njaboot, ñu naan kii dafa rëy gàtt, kii dafa def nii. Donc soo déggee ma ne la samay njaboot lañ bokk, imaginer nit ñoo xam ne bari nañu xarit, waaye kenn lañ taamu muy Maam Ndiaye. Nogoy Kara tant que heure tëdd jotut, Nogoy Kara tant que heure tëdd jotut duñu tàqalikoo. Nogoy Kara buy dem di direct sama place lay kuma dem yoonam. Billaahi wallaahi wal kitaab, ñooy lekkandoo, ñooy naanandoo. Ba jour bi ñuy jàpp Nogoy Kara ak Nogoy ñoo reerandoo, ma feebar. Li ñuy wax naan am na loo xam ne nit da koy sant ci yaram, man dama ko gëm. Zal Mbaye ma tëdd ci table bi feebar, munuma dara. Zal Mbaye ngi toog, Nogoy Kara ngi toog. Zal Mbaye jàpp sama loxo bi di ko bos, di xëcc sama loxo bi, naa ma: "Ndaa ma jugal, ndaa ma lan moo la dal?" Ma ne ko: "Man de Zal, instant yi may waxee yow xaw ma lan moo may metti." Ñëpp a ngi toog. Ma ne ko: "Man xaw ma lan moo may metti, man daal sama yaram bi moo nanguwul." Ndakate boobu loolu laa santiroon sama Zal Mbaye di ma bës, di ma bës, ne ma: "Ndaama mi ngi guddi, maa ngi dem, su ma demee, su ma xëyee lu ma mënti am dinaa la woo." Zal Mbaye bi mu nekkee, ba mu yeggee takk biñ ko waree yóbbu, man la njëkk a woo, jotuma. Sama employé ñëw fëgg ma, ne ma: "Zal Mbaye mu ngi lay woo, nee na ñu ngi koy yóbbu." Sama àdduna bi yëpp tukki, mënuma ci dara. Li gën a metti ci àdduna mooy nga bëgg a faj te mënoo faj, dafa metti. Moo boole Yàlla ak yonent bi, ànd ak Allaaji Fàllu Mbàkke, ndax lu du dëgg ci àddina du yàgg. Di leen ñaanal. Moo sànq dégg, sànq bi ma déggee Racky Aïdara wax dem naa Nogoy Kara. Nogoy fu mu nekk ci àdduna mën na faa nekk, fu mu dem ci àdduna mën na faa nekk, parce que nit la koo xam ne ku ko gis danga koy bëgg, ku ko gis ci àdduna danga koy bëgg, parce que nitu jàmm la, nitu salaam la, nitu ambiance la. Zal Mbaye la même chose. Zal Mbaye amul benn problème, mais liberté amul prix.
Liberté amul prix. Donc maa ngi doon wax ci ay naan leen Nogoy mi ngi ci jàmm, Zal Mbaye mi ngi ci jàmm, am ku génn daan ne Mame Ndiaye Savon li muy def day defloo nit ñi tuuxi duuna pour ñu dem xoole foofu. Donc chéri, gis nga ma wax la benn affaire: liberté amul njëkk, liberté amul njëkk. Donc yow nit rek nga teg ko fenn rek suba ba jant soo, di ko jox lekk, di ko jox mu naan, te mayoo ko mu génn rek, loolu liberté gënu koo metti. Nit dofaalewul di def lu bon. Mais donc bu ngeen déggee ñu ne nit ki mi ngi ci jàmm, mi ngi ci salaam, ça veut dire que mooy mi ngi ci jàmm, mi ngi lekk, mi ngi naan, amul problème, mi ngi tëdd normal. Mais liberté amul prix, te ku la xañ liberté ci àdduna, xañ na la sa lépp. Kon donc yow miy wax loolu da nga comprendre, parce que tey loolu mënoo ko wax ba nit jaral boppam mu dem defi dooxi doona pour dugg fa dugg, yow yaa ko yëg. Parce que l'essentiel boo fa nekkee, tant que sa peine jeexul doo génn. Xanaa ñu gracier waale la, mais tant que sa peine jeexul doo génn. Donc du lu bon, mais dañuy ñaan Yàlla ak yonent bi musul ñu ci, parce que du wàllu gor, du wàllu gor, te kenn yéenewu ko kenn. Te ñu ngi ñaan. Te tey li ma waxoon démb moom laay waxaat tey: ñi fa nekk te di surveiller nit ñi, ñoom sax gënalu leen, mais seen liggéey la ñu nekk, kenn mënu ci dara, kenn mënu ci dara. Li ñuy ñaan donc mooy Yàlla may leen gudd fan ak wér-gu-yaram ba génne leen ci natt boobu. Ah, bu ñu leen génnee ci natt boobu nag, foofu nga mën a defarloo, foofu nga mën a baaxee, foofu nga mën a bonee. Parce que tey lépp loo xam ne nit ñi dañuy taxaw pour xaar la yow, pour nga ñëw pour nekkaat ci li nga nekkoon, non, beneen level feneen laay nekkaat. Amatuma temps boobu. Man lu ma def ba nga xam ne moom lañ ma jaral ñu punir ma ko, duma ko defaat. Ñoom bu ñu amee lu leen di ñaanal, loolu lañ leen di ñaanal. Magu Zal Mbaye gëj naa déggante moom parce que munuma ko woo. Maa ngi Chine, maa ngi Chine, maa ngi Dubaï. Appel normal munuma ko woote, appel WhatsApp nga mën a woote. Papa yi Nogoy Kara bu ma soxlaa ci papi la koy jaarale. Papi woo ma vocal ma, du ma jot sax. Su ma woowee du ma jot, dafay bàyyi vocal, su ma paree liir ko. La même chose Zal Mbaye moom woo na ma fi, appel non international la ma woowee: Maam Ndiaye, ça va? Ci loolu ñu ambiance ndaa ma ñibbeegoo. Ay Maam Ndiaye, yàgg nga def nga nii. Ma ne ko billaay Zal, bu ma nee cëpp yow laa njëkk a say. Mu ne ma billaay xam naa loolu. Ma ne ko sa dépense dafa jeex? Mu ne ma dara jeexaluma ko, lépp a ngi fi. Kon dañuy sant Yàlla, di julli ci yonent bi, di sant suñu ñaari waajur. Kaso du lu bon, du lu bon de. Ku fa war a jaar ca àdduna day fay jaar, mais Yàlla nañu Yàlla musal ba duñ fa jaar, parce que du wàllu gor. Soo déggee du wàllu gor mooy nga toog benn place ñu lay surveiller, neexul. Te ñoom tey bu ñu sañoon loolu. Tabaski bi man moom gëwuma ko, man dama part personnel gëwuma loolu. Man awma yaakaar, mais maa ngi leen di ñaanal balaa tabaski bi Yàlla na ñëpp génn, parce que dama ko gént moo tax gëwuma ko. Te man sama gént du ma nax. Sama gént Nogoy Kara toog ak man génn di ambiance, di kaf, di foo, di retaan, te dañ naan sens contraire bi la baaxul. Boo génte loolu, loolu du am. Moo tax man gëmatuma ko, parce que dama ko gént. Maam Njaay génn naa ñu ambiance ka fooree bokk tabaski korite, ma tiit ci ay nelaw saraxe. Kon amatuma yaakaar ci loolu. Léegi daal moom nañ leen ñaanal pen bi jeex ci jàmm ak salaam, ñu dellu si dara bañ leen a faqastalati. Bu ñu génnee nag ñu xam àddina, yaa ma gën a xam. Ku medum rey sa maam, boo séenee lu ñuul waxkat ngay def. Li nga xam ne dañ koy tere duma ko def. Comme réew mi fii la toll, ku la directeur wala mu toog ci plateau wala ak fu mu mënti toog wax la loo xam ni dalaa tere reer, jaratul directeur. Xam nga yoon bi, parce que loolu lañ la pinee. Demal cyber, porté ko plainte, ne leen parce que man damay bañ erreur bi ma daloon mu dalaat ma, lii la ma wax ak lii la ma wax, ñu teg ko teg la te doo baale. Baale amatul, parce que man baaluñu ma woon. Man jamono jii ñu toll, xam nga ñan ñoo ma jaaxal? Ñi nekkul Sénégal. Mais képp ku nekk Sénégal te taf ma, man Maam Ndiaye, man amatul ku may baal. Duma wax ci nit, duma taf nit. Diffamation la ñuy bañ te duma ko def. Donc man fi mu ne nii, su ma cuune woon dëgg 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 rek def diffamation, parce que dafa am ku nekk ci internet bi di trian, di mbubboo turu xàbbaan.
Ñu dem topp ko, topp ko, topp ko ba xam fi mu dëkk, ba xam Touba la dëkk, ba Touba la dëkk, Touba la dëkk, yor numéro tigoom di def loolu, góor yor jabaram. Ñu dem ba topp ko ba ñu yor numéro famille ñëpp, yor fi melam, numéro nijaay, numéro magam, numéro raqam, numéro jabaram yépp, ñu génneel ñu ko, ndax ñoom lay waxal chaque jour. Ñu génneel ñu ko. Tey bu ma gàttoon xel wala servi ñoom Nogoy Kara bi xalaatuma ci, damay jël numéro ma dugal ko. Bu ko defee ma ne leen yéen ñi nga xam ne yéen la amee loon xaas, numéro jabaram moo ngi ni wala numéro mii. Moom bu ma toppee ci yoon ak lu ma am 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 dëgg, man damay daanu. Su ma demee duma wax. Réew mi tollootul foofu, réew mi nii la def jamono ji. Man su ma mënee direct ambiance ka foo reetaan ambiance, donc dama koy def. Mais toog ci réew mi rek di direct la ci nit, taxaw di ko saaga, di ko traité tous les noms, loolu amatul ci réew mi. Yow ku la tooñ, jëlal say preuve ak loo mënti yor nga yóbbu cyber. Soo demee ñu teg ko teg leen. Moom day moom dañ koy pini, moom amatul sax ay yow boo baalee déjà loi du baaleeti. Comme man bu njëkk bi dama daan yóbbu nit cyber, nga ñëw wax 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 wax, say mbokk wax, ma ne baal naa. Loolu amatul. Yow boo baalee loi du baale, parce que réew mi jub jubbanti lañ fi wax. Moo tax ku ci nekk na sëri na xam lan moo ko teg, na xam li mu bëgg, na xam li mu bañ. Donc su loolu boo ko bëggee xam mooy toppal ci sa liggéey. Man lu dul sama liggéey jamono ji lijjantiwuma ko. Business ma business, damay liggéey sama liggéey, concentré wu sama liggéey. Su ma waree ambiance, ñi dàquma ambiance, man commencement ambiance man. Donc su ma bëggee nit ñi seetaan ma rek, léegi ni bi ma bëggee ngeen seetaan ma, zi laa génne yuuxu ci zi bi, jooy ba wadd, naan leen ji bi neex na, jooy naa ba dëpp, jooy naa ba wadd. Samay terme dafa neex, ma wax samay terme yu neex, xale yi ree ba bërëngu, xale yi jooyoo ba bërëngu, parce que man déjà man dama neex, man damay toog sax di bégal sama bopp, parce que damay jékki-jékki saa di xëcc dara loolu teg rek, ma ne ko ay waay Samba, yow war ngaa def lii. Te man dong donc man maay nekk. Kon man dama neex, sama neex naturellement. Neex kenn du ko forcer, neex day nekk ci nit ki. Man su ma taalee sama live bi, bëgg live bi yëg, xam naa ni muy yéegee Sénégal, xam naa leen bëgg, parce que stress moo fi bari, nit ñi dañoo bari stress. Donc dama leen di prévenir ci benn affaire bu war a am, parce que bëgguma ci sax wax. Dafa am benn ñoo xam ni dañoo nekk sama kër, sama kër lañ nekk. Ne damaa xam ne wax ji dina ñëw ci réseaux sociaux bi, moo tax ma jiitu leen ci réseaux sociaux bi. Ma jënd kër gi, jox nañ leen, ma may leen délai 6 mois. Bu dee yéen ak may seetaan, ngir Yàlla war a sóori, bu dee li may waxtu dëgg, ah, bugguma lu ñaaw de, bugguma lu ñaaw. Ma jënd kër gi, jox leen délai, may leen délai 6 mois. 6 mois bi jàll na ba tey génnuñu. Ñu mayaat leen 3 mois, 3 mois bi jàll na ba tey génnuñu. Ma mayaat leen 2 mois, 2 mois bi jàll na ba tey génnuñu. Te samay kayitu huissier génn na, samay kayitu tribunal génn na, samay kayitu lépp génn na. Woo naa leen ci njëkk, dem nañ fa, waxtaan nañ, def nañ lépp, ñu bañ a génn. Te sama bàjjan dafa war a toxu ci kër gi même pas Tabaski. Te boobu ba tey maa ngi dàqante ak ñoom, nangu ñoo génn. Te bëgguma leen a génn de. Bu dee yéen ak may seetaan, seet leen lu rafet, parce que man ci yoon laa nekk, sama kayitu tribunal yépp génn na. Wax naa guddi, wax naa bëccëg, wax naa tàkkusaan. C'est que Sénégal boo déggee may wax nii tey, boo leen génnee, génne say bagage, comme nit ku siiw laa, dañuy photo seen bagage ni Maam Ndiaye leen génn, te duñu xam fin bi nu mu demee. May naa leen 6 mois, 6 mois yi jàll na, génnoo leen. Ma mayaat leen 3 mois, 3 mois yi jàll na, génnoo leen. Ma mayaat leen 2 mois, 2 mois yi jàll na, génnoo leen. Déjà def ngeen fi presque at, ba tey nangu woo leen a génn. Te donc xam ngeen ni man maa moom kër googu. Te nag muñ dafa am fu mu yem. Boobu ba tey maa ngi leen di topp ci njëkk ak teraanga. Wax naa guddi, wax naa bëccëg, wax naa tàkkusaan, wax naa lépp. Bu leen génnee dama siw. Te bu ñu leen tafee ni Maam Ndiaye moo leen génne, dañ naa Maam Ndiaye dafa bon, Maam Ndiaye dafa sox. Te koo xam ni ñemewut a ray sax weñ, Mais Sénégal moo nekk dëkk boo xam ne dafa naqaree nekk. Wax naa guddi, wax naa ba te dem nañ fa jaabante guddi, jaabante ba ci ay waay, ngir Yàlla bu leen ma toroxal. Sama bopp ma la gënal du bañ naa la yàgg na. Topp naa ci ba naax. Àddina mu solo de. Am na loo xam ne sax rafetul. Te boobu ba tey ñu ngi ciy topp di wax. Daw nañ guddi, daw nañ bëccëg. Sama nijaay dem na ba sonn. Dem na ba di leen ñaan toog ci seen tànk. Jëfewoo leen dara, nanguwoo leen def dara, defoo leen benn effort. Te tey ma génne leen amaluma intérêt. Mais tamit sama bàjjen dafa war a toog, dafa yàgg. Sama yaay ngi sinap di wëndeelu, sama bàjjen dafa war a wëndeelu. Daan wax dëgg si la tamit nag, jàppale leen ma, xale buy liggéey laa. Dèjà bu ñu leen yóbbulee kayit gi rek dangay xam ne carrément tey boo leen génnee teg leen ci mbedd mi, ñu génn ci internet bi. Ay Mame Ndiaye Savon, nit ñi duñu xam, journaliste yi daw ñu naan dafa soxor, dafa bon, dafa beew, fekk yow xamuñu sax lan mooy fin bi. Parce que dama siiw moo tax ma koy wax. Après yow conséquences yi doo xam lan la lay indil. Te man jamono ji ñu toll lu may indil ay coow ak lu may indil ay yaama ne maale ne bëgguma ko, bëgguma ko. Jamono ji nii laa def ma nii. Su ma waxee lii ma xam ne lii waruma koo wax ci internet bi, damay tiit man ci sama bopp parce que bëgguma ku ma yay. Ndax donc bu dara amee rek say mbokk ak ñëpp dañ lay tàcc. Problème ñoom Nogoy Kara bi samay mbokk ak ñëpp dañ maa tàcc. Ne ma Maam Njaay, ma ne ko ah, ñun ma lii dugg na fii, génn na fii, doxalee ni ñoom ñëpp inquiété wu. Te moonte dama leen ne barke Serigne Touba Mbacke du ngeen gis ci man lu leen naqari. Te donc ni ma leen ko waxee woon noonu mooy am, duñu gis ci man lu leen naqari. Kon Sénégal tey boo fi nekkee di moytu, di daw, di dem, di ñëw, duñ la faale. Bu nee càppax na ñu commencé ñiy wax di wax, ñi naan dafa bon, dafa soxor. Te man néegumaa rey weñ, man dama baax, àdduna maa ci gën a baax. Yéen balaa ngeen xam man sama baax, man laaj leen ko ñi may àndal. Su man ñi may àndal ku ci am problème loo noonoog man, noonoog man ci man ngay daw, parce que dama baax. Man du ma yéene sama nit safaan. Man sama nit daf may def ma xam ne daf maa def, soo ñëwee tuub jéggalu ma baal la. Xol bi ma am man rek maa ko am. Fanta Mboup rek dafa siin bii rek wax na ma ko. Am loo xam ne dañ ko doon wax foofu noonu, ay ku ñu war a yóbbul bagage, kooku ñëw ma jox ko lu lekk na. Fanta ne ma yow sa xol bii non, yow doo nit. Parce que man noonu laa mel, man damaa baax. C'est le par yenn saa yi dangay baax yow bañ jàppee la dof, wala nga baax a baax a baax a baax bañ jàppee la li gën a bon. Te man bëgguma toroxal doomu aadama, man bëgguma toroxal doomu aadama, bëgguma loolu man. Man donc damay seet ki nga xam ne moo am problème ma dimbali ko. Man noonu laa mel sama vie, man noonu laay viwee. Man donc su ma gisee Mame Ndiaye dafa bëri tiitar, lu muy def dañ koy vidéo, lu ñuy def dañ koy, man li may fay làmp moo ëpp li may vidéo. Barki Seydina Muhammad, li may teral doomu aadama yi fay làmp yi moo ëpp li may taal làmp di teral doomu aadama. Parce que man noonu lañ ma yaree, man nitu sutura laa. Ba pare damaa bëgg doomu aadama, parce que man dama sonnoon moo tax bëgguma ko sonn. Man dama sonnoon moo tax bu ma gisee ku sonn damay il fallait que ma dimbali la. Su ma la dimbaliwul du ma am, du ma kontaan. Su ma la dimbaliwul rek du ma kontaan. Man noonu laa mel. Te àdduna bi boo fi nekkee baax dañ lay jàppee dof, dañ lay jàppee dof. Soo fi nekkee baax dañ lay jàppee dof. Boo fi nekkee baax dañ naa àdduna bi yow yaa ci gën a baax, boo bon ñu ne la yow yaa gën a bon. Moo tax c'est que chaque jour bu Yàlla sàq ñun damay moytu, damay moytu bu baax a baax a baax a baax a baax.